De mokkal na.
Hum ahlul Qur'an.
Qur'an.
Hum ahlullahi.
Soxna Abi Buso
yaa
Hum ahlul Qur'an.
Qur'an. Hum ahlul Qur'an.
Qur'an.
Hum ahlullahi.
Laay soxna
Abi Buso tey de mokkal na.
Hum ahlul Qur'an.
Qur'an.
Hum ahlullahi. Hamdan lillahi. Maa jug lillahi di sant Bamba. Amul yëngatu.
Hamdan lillahi. Maajul lillahi di sant Bamba.
Ñuy jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew, muy waa kër Serigne Touba yi fi teew di waa Mbusoobe. Xam naa wax ji du gudd du bari. Li ñu leen war it def nañ ko, muy jàng njàng mu rafet ba tari tari bu rafet comme nii ñu ko dégloo ñun ñëpp. Yaakaar naa mboolem waajur yi fi teew dégg nañ tari Absatu Buso mi nga xam ne mokkal na tey. Ñu leen ciy ndokkeel bu baax a baax a baax, di leen wax ne moom itam jaar na fa ay moroomam daan jaar, muy bi ginnaaw bi ñu ko dégloo fii ay kaamil yu baree bari, ustaas yi seet ko, mboolem jàngalekat yi ci daara ji seet ko ba seede ak mokkalam. Ci la dem ca Ngaabu ci daara Cheikh Ibrahima Khalil nga xam ne ñun ñi fa lañ génnee, moom itam mu seet ko ba def ci moom ay seede, wax ne na seet na ko ci ruq yu baree baree bari, waaye daal taxawul, gagut, yàqut, ba moom moo ko defal taqdir mumtaz ci shahadaam. Kon alquran jooju ñu ngi ñaan mu sax ci dënnam te mu jëfe ko te màgg, jariñ ay waajuram, jariñ islam bi yëpp, jariñ umma bi yëpp, macha allah.
Ñu wax leen ni soxna Xafsatu di soxna Abi Buso moo mokkal tey alquran. Waaw, lu war a mën a nekk la, ndax alquran la cosaanoo. Waaw, boo naan soxna Abi fan mooy cosaanam, jëlul nga naan Jolof, jëlul nga naan Fuuta, danga naan alquran rek muy delluwaay ba. Ndax maamam yépp macha allah ku ci nekk Yàlla rafaatal na alquran ba nga def ci jéego yu am solo, ba ci way juróom yi ko teewee macha allah ñoom ñëpp ñu am taxawaay bu jot bu mat ci alquran lañ.
Ay ca leen ñu jug waayal soxna Abi Buso tey de mokkal na, yow de jaarama. Aha, waayal
soxna Abi Buso tey de mokkal na, yow de jaarama.
Yamin Qur'an ji seet na lool. Qur'an ji seet na lool. Dégg ma leen de. Qur'an ji seet na lool. Soxna Abi Buso yow de jaarama, yow aha ay ndeysaan. Ñoo ngi sant Yàlla tey moñu moom te am na pay. Jàng alquran rëy sobu leen ci bañ di lay.
Ñi ngi nuyu kilifa yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa gii fi nekk di sëriñ Omar Bousso moom sëriñ Modou Khari Bousso, moom mi nga xam ne mooy jur waay juru soxna Abi mii di soxna Bali, di kilifa ci suba ba léegi mu nekk fi, te loolu alxuraan rek moo ko jaral. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam bu baax, di nuyu kilifa yi fi teew yépp, ñi fi teew ñépp ñu ngi leen di nuyu te di leen sant ci teewaay bi, ndax jot gi manqué na lool, xat-xat yi it bari na. Ñu ko waykatu arab bi di waxe rek ne maa ngi jiital sama jàngalekat ki may jàngal ci sama waajur, ndax moom moo ma gënal, ndax day yar sama ruu, te sama waajur dama yaral sama yaram, te yaram ci suuf lay mujj. Yéen ñi yar ruu nag, kon yéen a jiitu ci ñiy defar askan wi. Kon Yàlla leen Yàlla fay te taxawu leen ci barkeb Alxuraan mi nga xam ne moom moo am pay. Gannaaw loolu it ñiy sant kilifa yi ñi nga xam ne ñoo jàppale soxna Abi mi ba mu mën a wattu téere bi. Am mbégte bu baax a baax a baax. Lii rek lañ ko yéene woon, muy mu mokkal Alxuraan. Mokkal Alxuraan nag ab tàmbali la boo xam ne yow soxna Abi yaag ñi nga nekkal, yéen ñooñu di ay di mokkal, yéen ñi leen wër, na ngeen xam ne ñi leen jàngal bañ mokkal ab tàmbali ngeen am ci door seen àddina ci lu leen di jariñ. Kon war ngeen a góorgóorlu ci am xam-xam bu ko sàmm, war ngeen a góorgóorlu it ci fexe ba taxawu seeni waajur, fexe ba taxawu it ñi nga xam ne ñoo leen doon jàngal. Kon ñi ngi tënk kàddu yi foofu.
Lii nga xam ne moo fi am tey, lii ñu ci war a wax yëpp wax nañ ko. Lii ko kii doon way li mu wax rek, xol yëpp sedd nañ. Loolu mu ne su ko weesu, ñu daal suñu xol sedd na guy. Noo ngi sant Sëriñ Abdul Ahad it nag bu baax a baax ci taxaw bi nga xam ne taxawu na ko njaboot gi. Waaw, nun de liñ ko dénk wax dëgg Yàlla nag suñu xol sedd na ci baax, rëcc wul luñ ko doon dénkee de, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbi. Waaw, lii nga xam ne moom la taxawoo njaboot gi de, sant nañ ci baax, suñu xol sedd na ci, bëgg nañ ci. Ñoo ngi ñaan Yàlla dolli ko dëral taxawaayam ba li mu bëgg ci njaboot gi lépp suñu borom def ko. Gone yi jigéen yi nga xam ne ñu ngi wattoo Alxuraan, Yàlla na leen Yàlla def ñuy gàncaxu Alxuraan, te ñoom itam may leen yitte ju mel ne ji may soxna si bañ fay bor bi di mol jàngal ay seen njaboot Alxuraan bañ wattu ko ni ko ñuy wattu, mu doon luy wéy loo xam ne lii noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Suñ xol sedd na bu baax, noo ngi sant bokk yi fi teew yépp.
Sunu xol sedd na ci lool, te sunu xel dal na lool lool, te gën naa dolli sunu yaakaar bu baax a baax ci yaakaar yi nga xamante si ni moo taxoon Cheikh Abdou Lahad andi woon ko fii. Ñun ñi nga xam si ñooy wàllu soxna Bali, ñu teewal leen fi ñëpp, sunu xel dal na te sunu xol sedd na bu baax a baax ci taxawaay bu rafet bi nga xamante si ni moom la waa daara ji taxaw ci kilifteefu Sëriñ Abdou Lahad Bousso mi waajuram. Mu taxawaay taxawaay bu rafet rafet boo xamante si ni diiru ba mu xàmmee léegi lépp lu mu war ci moom mi ngi koy def, te lépp moo taxaw ba lépp agsi fii. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul, lépp lu mu ci def ñun la ko defal, ndax ñun la war. Ñaan Yàlla kattanal ko te kattanal ay waajuram ak mboolem ñu mu àndal ñëw fii ñëpp. Suñu Mor moom bu xasee ba wax rek doy na sëkk, ndax suñu Mor mooy kilifa fii. Xanaa dañ doon jotli suñu sant rek.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة